Waa kooka la, am na ku fi nekk de, xaaral ba si kanam. Booy, mënu ma woon continuer di xaar ndax heure bi léegi mu dem te man daa am fu ma war a dem. Yow sa lay sànq ba tey yaa ngi fi dee def ma fi une heure de temps ay génnal waay may ma. Booy, man professionnel laa dégg, sama day daa war a yàgg, kon nag nga def nga xaar dégg, ama xel nga xaar waay. Wuyaay yooy, xanaa léegi day professionnel day yàgg. Booy, léegi wax ji jeex na sax, génnal douche bi laa la wax. Waaw, baal ma àq, baal ma àq dégg nga, baal ma àq. Booy, génnal douche bi, génnal douche bi laa la wax. Booy, amul benn problème, maa ngi génn. Ci yow de, dégage yow. Ah, am doole neex na. Booy, sama boy bi neen yaa feex muy day nga ñëw jël place am. Ba sa ak sa boy bi si pot dégg amay dégg. Booy, la dernière fois génnal douche bi laa la wax. Xanaa la de avertissement la. Ah, su ma génn loo may def, loo may def yow? Yow gannaaw yow dama ëpp doole rek ngeen ne may dóor, maa ngi dem sax naa boy sam papa. Ba trois rek génnal fii, dóor yi met laay dóor, yaa may dégg, génnal leen. Booy, doy dóor yi doy na waay, maa ngi dem dégg. Booy, day sa lay dégg nga, noqal naa ko. Booy, am doole kay daa neex rek. Waaw, n'oubliez pas de vous abonner à la chaîne waaye merci.